Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen soññaat rek ci ngeen gën di aimer vidéo yi, di ko partager te di abonné, ndax lu génn rek ngeen mën ci bokk ci ñi koy teel a gis. Kàddu yi ñuy wax nag tey day gàtt lool, ndax fa am ku ma doon waxtaanal léegi rek mu inspiré ma ko, mu bokk kon ci li ñu war a siiwal, nit ñi xam ko. Mu mel na am na ñoo xam ni ñàkk bokk Ousmane Sonko wala àgg na ba ci ñenn ñi sax seen cynisme, seen wow xol àgg ba ci di ko yéene dee. Mel na tan yoo xam ne dañoo gis medd, wala tan yoo xam ne seenub xiif àgg na ba ci di toogaanu luy sukkuraat, yàkkamti mu dee ba ñu jëfandikoo ko. Am na ñu mel noonu ci réew mi. Waaye nag yaakaaroon naa ne Sénégal du àgg mukk ba ci nit di bànneexoo, di bége tiisu moroomam, waxuma la ak di àgg ba ci di séentu ak deewam ak di ci def ay calcul. Ousmane Sonko, ñi nga xam ni daf leen di déranger tey ba ñu àgg ak moom ba ci xeex ak palam, waaye faf di yéene ak ñàkk a fekkeem, ay catégorie la. Bi ci jëkk mooy ñi nga xam ni ñoom xam nañ ni bokkatuñu, mënatuñoo bokk, waaye ñi ngi dese as yaakaar ci ni kii jeexal fas yéene joxe lenge yi, mën nañoo jéem a potoxlu, ndax réew mi lépp fi mën a ne léegi. Ci jamonoy Senghor am na lu xel xalaatul woon ci ñit war koo mën a nekk ministre, waxuma la ak di falub buur. Kazalika ci jamonoy Abdou Diouf, bi réew mi yàqoo nag ba ku nekk mën a falu, am na ñoo xam ne yaakaar nañu ne ñoom bu fi kii jógee, su dee da ngay wut nguur, bu Ousmane Sonko faloo 5 at yi day mat, bu wéreete dund, kon yow doo bokk ci 5 at yooyu. Te comme ci mamut yi lañu bokk, mooy ñay yooyu nga xam ne xewatuñu ci àddina, race bu disparaître la, bu jeex. Mu wóor la ne kon 5 at yi moom jeexal nga ci nguur, te bu faloo lañu séentu ci moom mu doxal ko, dañ koy joxaat yeneen 5, kon 10 at yi moom xalaatoo ci falooti, te mën naa am nga dee ci, ndax ñu ci bare dañoo màgget wala tàmbalee màgget ba nga xam ni jeexal nañ ci. Kon loolu bokk na ci ñi nga xam ni loolu, ñi xam analyse politique xam nañ ne ñenn ñi mën nañoo bañ a feeñal seen ñàkk ànd ak Macky, Ousmane Sonko, wala sax ñuy wone leneen, fekk booba ñoom paluk Ousmane Sonko arrangé wu leen, ndax bëggoon nañoo ñam nguur bala ñoo dee, waaye bu faloo dootuñu ko ñam. Kon benn catégorie ngoog. Beneen catégorie bi mooy ñoo xam ne ñii dañoo tàmm dund ci nguur, gëmuñu ne bu folli ko amee da ngay mën a dellu nekk citoyen normal wala ordinaire, di dunde sa salaire wala ngay dunde sa beneen xeetu ñaq. Gëmuñu loolu. Nguurug tappale, nguurug corruption, nguurug jiiroo, nguurug lijjanti, loolu bari na ci nag. Kon ñu mel noonu itam dañu naan géej waa ji bañ a falu faf. Am na ci ñoo xam ne àgg nañ ci ba yéene ko ko mu dee. Ndax dégg ngeen ci ay vidéo ak i façon waxin yoo xam ni loolu rekk lay tekki. Mu amit ñoo xam ne ñii fa suñu yéene xëy, fa suñu yéene gont ci lenn nag, ci lenn wutuñu métier, tàllal loxo rek mooy seen liggéey, te amaluñu réew mi benn njëriñ, du ci benn domaine, du ci yar, ci jàng, du ci jàngale, du ci métier moo xam ne dañ koy def, menuisier wala wuude wala mécanicien. Amuñu, maanaam seeni loxo sax moo baaxoowul liggéey. Ñu mel noonu it nag danañuy faral di lewaayu nguur, ànd ak moom ci tappale yi, ñu leen di compal. Baat boobu la ma xale bi wax sànq. Ñooñu nag, bu ñu yaakaaree ne réew mi mën naa jóge ci loxo yi ña leen daan compal, dugg ci loxo yi ku leen dul compalati, ñooñaat xam nga ne rôle ya ñuy joué moom rôlu xeex ki ñu yaakaarul compal la. Kon looloo fi nekk. Lii képp mooy dessin bi ngeen di seen ci réew mii. Kon nag mbokk yi, ñi nga xam ni ñoom yaakaar lañu am ci Ousmane Sonko, te yaakaar jooju waxoon naa ko fi, wax leen ma kan kenn rek ci réew mi. Te nag réew ku fa nekk nag day am lu la metti, la la metti da ngay am foo yaakaar mu fajoo fa. Wax leen ma kenn ci nekk ci ñi nekk paysage politique gu Sénégal, kenn rek koo xam ni kii incarné na lii Ousmane Sonko incarné ci jub, ci maandu, ci nangoo liggéey, ci xam administration. Wax leen ma ci kenn. Man newoon naa ku ma ci wax kenn rek ma dem ca kooko ba may gis leneen lu may weddi. Kenn nag ku ci nekk amul kenn. Ñi ci des ñépp ils traînent des casseroles. Foo leen fekk ci kalang-kalang, coow riir, ndax am na jaar-jaar yu ñu jaar yoo xam ne ñoom amuñu sax droit di ubbi seen gémmiñu xasaw yi. Amuñu ci droit. Dañu war a noppi, ñoxoon seen genn, dem tëdd nag te xam ni jeex na, ndax nag mënuloo di nguuru toute ta vie. Kon réew moo xam ne mi dañu am ay njàqare yu ñuy dund guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, waaye rawatina ndaw ñi nga xam ne amuñu perspective. Àddina seen kanam dafa lëndëm këruus, ba tax ñii di daw di génn réew mi, ñii di def ay pexe, ñii di sàcc, ñii di délinquant, ñii di ngadde. Ma ne ku ne xam na ne réew mi mësuta ñàkk ay nit ñu dëng, waaye diirub 30 at yi paase ak fii ñu toog di wax, fii Ndakaaru gii rek àgg nga xam ne ñemeetuloo wàcc 20 heures jaar ci autoroute bi, sa oto paan fa, ñemewuloo ko, sa xel xalaatul loolu. Loolu ci biir Sénégal gii laa wax. Ku paan Patte d'Oie, yaakaar naa ne da nga daal di sàkk meneen pexe léegi, te boo fa gaaree sa oto, bala nga dellu si da nga fekk ñu kirij ko, wekki ñeenti pneu ya. Bu amee lu am njëriñ ca biir oto ba, ñu toj vitre ya, dindi ko. Waxuma laak nag yow nga toog fa di xaar, fa lañ lay fekk jam la paaka. Te li ko indi bokk na ci ndóol, dana jur délinquance, dana jur délinquance ci lu wér, parce que nit ñi dañuy def pexe mu ne. Kon yaakaar ji askan wi am ci Ousmane Sonko moo indi ñu ne ngéej bakkanam bi raw ba lu bon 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 mu dikk bokk won ñu li mu doon wax, wala ñu gis safaan te xam ni Yàlla kon loolu la nattoo àddina Sénégal. Su boobaa ñu xam ni nag Yàlla moo bëggul Sénégal soppi ko. Waaye segam li ngee ñi fi nekk defuñu dara, jéemuñu dara lu dul daal jagal seen bopp, jagal seen ñoñ. Waaye xanaa nag ñi nga xam ni ñoom ñoo jagul, sañ nañu ne ñun lii arrangé wuñu, dañuy wuti leneen, dañuy wuti leneen, parce que nag xanaa duñu toog nii rek naan Yàlla Yàlla, déedéet, danañu sàkk meneen pexe nag pour lii jóg fii. Kon nag ñaari catégorie yi ñoo fi ne. Ñii dañu ne ngéej moom mu dee, ñii ne ngéej mu bañ a falu, ñii ne ngéej moom mu falu ngir seen coono wàññiku, te yaakaar dong lañ ko am, bu dul bu ko weesuwu ko. Yaakaar ju tëdd nag ci ay takk yoo xam ni ñépp teg nañ ci seen bët, ñépp teg. Léeg-léeg nga gis ay nit di commentaire naan violeur nangam nangam. Ma ni Yàlla konte rek ngeen dégg woyu Youssou Ndour ba xaaja guddi bu jekki woon ba yàgg doon bëccëg, dana yéeme lool, dana yéeme lool. Defe naa lépp laa leen wax de. Youssou Ndour da doon lépp, lépp boobu laa leen wax.
Kon am na yooyu xam ni kuy commenter di ko wax wala nga toog ci penc di ko def argument, danga waroon ne ñox sab genneen muut noppi, ndax nag loola jotewul ak li ñuy yoreem réew. Defe naa ne xam ngeen ci histoire Bill Clinton ak yeneen yu ni mel. Kon yooyu détail la yoo xam ne man amaluma solo ci kaw Ousmane Sonko. Li wérte wóor nag mooy ñi ne woon moo ko def, ñi ne woon moo ko def, ñoom ñoo wëlbatiku ne defu ko. Kon kay jaadu woon na ci sax ku ko wax mu porter la plainte. Jaadu woon na ci moom Ousmane Sonko, ku ko tuddaliti boobu baat mu porter la plainte, ndax yoon am na. Bu yoon taxawee ne mooma ba yàgg ñu ne du moom, ku ko porter, ku ko wax mu porter la plainte, ngeen dem ci yoon. Yaakaar naa ne su doon réew mu baax mu am yoon akuk maandu, yow moom lu bon bon da nga tëddas lëf. Bu ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.